Rek ñu wëyandi comme ni ñu leen ko waxee, ami internet de Feeling Dakar. Boobaak léegi gis nañ ne que yenn ci ay leader ñu ngi dugal seen ab communiqué di féliciter la coalition Pastef. Mu mel ni que le maire de Dakar, Barthélémy Dias, daa dinay rek yëkkati ay kàddu, maanaam communiqué ba daa dinay àddu ci lu ñeel rek féliciter bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di fare foofee ca Pastef. Dooree ko rek ak de xam ne que tey ji di dimanche le 17 novembre, bés la boo xam ne dafa am solo ci li nga xamante ni moom moo di taarixu politiku Sénégal, waaye aussi lu ñeel suñu démocratie. Daa dinay rafetlu bu baax a baax moom Barthélémy Dias anam bi nga xamante ni noonee la ñu rek amalee yooyee vote, waaye félicité bu baax a baax, comme ni ñu leen ko annoncé, victoire bi nga xam ne jamono ji waa parti Pastef daal dina koy am. Ba tey moom Barth mi ngi yëkkati ay kàddoom di xam ne rek ne que gis na ne que benn maturité politique dafa am bu baax a baax ci réewum Sénégal, rawatina boobaak léegi li nga xam ne jot na fi xew. Moom Barth, gannaaw ba mu remercier ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak coalition boobee di Pastef, mi ngi yeesal ay cant ak ngërëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ses militants et sympathisants, rawatina ñenn ci ay leaders yoo xam ne ñoom la bokkaloon coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Ba tey moom Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, yëkkatiwaat na ay kàddu, xam ne rek ne que jamono ji mi ngi fësal wala sax di wëyal li nga xam ne moom moo di engagement bi mu amoon démb ak barki démb, daal di rek taxaw liggéey ci na mu waree, waaye aussi fexe taxawandi ba ñu gën a taaral suñu démocratie. Mu mel ni comme ni ma la ko waxee saa, leader yi jamono ji, gannaaw tendance yi nga xam ne jot na génn, ñu ngi génne ab communiqué di féliciter la coalition Pastef.
Waaw, moom moo immature woon, dafa yéex a xam suñ maturité. Léegi man ma yeggale ci li ma doon wax ci. Bu fekkee ne diaspora bi.
Non, nañu ñëw ci Nañu continuer ci.
Non, dinaa ñëw ci. Non, dinaa ñëw, non, dinaa.
May ma Non, may ma loolu saa.
Barth wax naa ci li ma ciy wax ba pare. Waaw, non, waaw, mais xaaral ma.
Il faut Voilà, buñ paree ñu continuer.
xaaral ma yeggale lii. Waaw, ñu continuer.
ñëwal ma ci Voilà, ñëwal ma ci baax.
Waaw, léegi baal ma yeggale parce que damay bañ affaire yi sore, parce que information la quand même.
kàddu yi nga xam
15 députés diaspora yi laay bëgg a wax ñi nga xamee ne tamit noonu lañ koy taxee en dehors de li mu am. Maanaam li nga xam ne diaspora bi moom la am ba pare ci professionnel bi, liñ koy séddale, maanaam liñ koy sédd ci, maanaam en dehors li mu am ci départemental yi, parce que dañ ko defal département boppam.
Alors
loolu noonu dafa am.
Maa ngi fi ak yow, buñ paree di nga gën a indi leeral. Li ngay wax am na solo lool, macha Allah, mais il faut nga ñëwal ma ci kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias daal dina koy yëkkati, gis bu baax maturité bi nga xam ne nee na parti Pastef am nañu ko, rawatina organisation élection yi nga xam ne jàpp na ne que jaar na yoon.
Waaw, dama ne moom moo immature woon. Sénégal da koy doog a wax boppam, loolu la. Fii élection yi moom képp moo fi def njombe suy woon ak li mu acte premier jour élection li mu def wala li waa këram def, problème yi ci toppaat yëpp du ci am. Lii daf ko war a jàngal keneen ak keneen, parce que Sénégal, gis nga loo fi jaay lu muy lu baax, nit ñi la ko ëppale. Maanaam man moom ci kaawam moom lii dawut sama yaram, wax dëgg Yàlla.
Ah bon, gisoo benn changement boo xam ne gis nañ ko?
Ma ne oh.
Élection présidentielle yi fi jàll, gis nañ poste bi paa ñu gis benn différence bu mag a mag. Moom nee na am na mbégte ci déroulement élection yi, jaar na yoon.
Dama koy sant Bougane Gueye ak Anta Babacar, waaye lii muy def dawut sama yaram laa wax.
Ah bon?
Waaw, voilà.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo. Comme ni ñu leen ko waxee internet yi, moom Barthélémy Dias, le maire de Dakar, daal dinay yeesal ay cant ak ngërëm ak féliciter la coalition Pastef gannaaw ba mu nemmeekoo ne que ñoom ñoo remporté élection législative. Ma bàyyi la nga wëyal vite fait ça.
Waaw, xam nga dama doon wax ne ci national bi dafa amaat 15 165 députés yi, 15 yoo xam ne tamit daf ci am loo xam ne ci diaspora bi lañ koy fale.
par rapport ak
Loolu bu amee, dafa am li ñuy wax Afrique du Nord dafa am benn, Afrique de l'Ouest am ñett, Afrique Sud am ñaar, Afrique australe am benn. Suñ ñëwee ci zone Europe, dafa am Europe de l'Ouest, du centre et du nord mu am ñett, Europe du Sud am ñett. Suñ ñëwee ba tey ci li nga xam ne tey muy autre zone, Amérique ak Asie, Moyen-Orient, bu nekk am benn. Loolu laa doon kii, parce que taarixu kii bi, xam nga bu ñu waxee ensemble dañu war a wax li nga xam ne maanaam moo ci aju yëpp, parce que yaakaar naa loolu bokk na ci li nit ñi war a jàpp. Ensemble ci wolof, wolof a nga koy wax ngombulaan gi. Député yi ñi ngi tudd ay jàmbur.
Loolu faaw yéen journalistes yi ngeen dimbale ñu ci. Comme ça di sàmmaale suñu làkk yi. Mu am solo, waaw. Loolu laa ci mën a wax, waaye daa mel ni fii nii nag batterie yi wàcc na de, sama yasara bi daa yàcc.
Mu daal di Voilà, mi ngi noonu, mu daal di nekk mbir mu am solo. Acca sa dañu lay bàyyi rek nga joxe sa contribution bu mujj, ndax jamono ji mën nañ nekk daanaka waxi mag dem na kii, xaw ma nu ko olof bi di waxee maanaam.
Non, loolu kay ci suba la woon, loolu kay avant ñuy voté la woon.
Voilà.
Faaw jël la am.
Voilà, mi ngi Ah, fu mu ne nii jël la am na.
Fi ne nii kay wëlbit gàng la. Waaw, fi ne nii wëlbit gàng la.
Voilà, mi ngi noonu.
Jël bu kenn dul miim, gis nga gañe. Lii mooy gañe. Boo mënee nit Da nga koy duma.
Victoire bu set wecc.
Après ci lay xamee boppam. Léegi nag laa nag daf ñuy may nag 2 at yoo xam ne ñu concentré wu ci suñu réew nag. Buñ génnee ci yii, journaliste yi, sa maas geeg ñeneen ak ñeneen, chroniqueurs yi, ñii nañu gën a nàmm seen xel def ko ci côté économique, suñu ressources yi, ñii def ko ci côté santé, ñii def ko ci ay chronique criminelle, parce que yooyu dafa war a am, parce que moo réew mi ñoo ànd. Man keroog fii daf ma jaaxal, keroog benn waay woo ma quoi, di ma wax ne ma kaawu ministre bi faatu Moustapha Ba, mu ne ma yow laa njëkk a dégg nga wax ci, waxee ci ni nga ci waxee daal ne autopsie far après ñu teg ci 3 fan, parce que yaakaar naa lundi la. Bi ñuy ñëw ba ci samedi ba la ñuy wax, wala bi ñu xëyee dimanche la ñuy daal di waxaat procureur def na nangam, loo xam ne 4 fan avant toog nañ fii wax. Parce que li tax ma wax loolu, dafa am yu ma dajale yu bari taxaw ñu wax ko. Mais doon na gën a am solo quand même gars yi di jël dossier yoo xam ne bu yi amee, parce que yooyu daf ñu war a fegal, parce que réew waruñ fi dund ñoo xam ne seq nga ak ñoom loo xam ne ñu war a am lu ñu nëbb. Bu fekkee ne noonu la demee laay wax, bu fekkee ne noonu lay demee, ñu mën a jël sa bakkan. Personne n'est à l'abri. Te loolu bu fekkee ne dafa am, presse bu def liggéeyam moo ñu mën a dimbale ci yu mel noonu, mais di ko defee ak rigueur, di ko defee ak sérieux, nga xam ne fooy waxee nit ñi ne tekk. Te loolu bu dee kër gi moom, macha Allah, loolu macha Allah, yéen ñii, surtout le grand éminent juriste comme ni ma koy wax, Demba Thioune ak yu demee noonu, kenn ku ci nekk nañ ciy indi. Loolu dafay am solo. Bu ko defee nit ñi lu ñu déggati du am jafe-jafe. Mais bu ñu demee ba lu ñu dégg, par exemple ay presse ñëw, xoolal li ñu doon wax ci affaire wu 94 milliards bi ñu koy wax, ah, ñu mel ni l'Observateur ñoo ko doon weddi, tey ñoom ñoo taxaw di ko dëggal. Maanaam bi Ousmane Sonko waxee loolu, te loolu pourtant bu ñuy wax presse tey ñoom ñoo ko waroon a njëkk a yëkkati. Les hommes politiques yu baax yi nag, les grandes hommes, li ñuy wax ñoom saa su nekk suñu taxawee dañuy defaale seen rôle. Bu manqué rôle journaliste yi ñu defaale ko, mais bu rôle activiste yi manqué ñu defaale ko, mais même bu rôle syndicaliste yi manqué ñu defaale ko. Moo tax homme politique, li may wax ne homme politique bu baax, ki ko njëkk a àjjana da nga koo njëkk a dee. Man damaa gëm ne homme politique bu baax moo gën sëriñ bu baax.
Voilà.
Parce que sëriñ bu baax mu homme politique bu baax la rek. Foofu la nekk quoi.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Saa Wolof mi nga xam ne moom la ñu àndaloon doon leen digteel li nga xamante ni mooy yenn ci ay Yenn ci
Wallaay Farmata Niang wax na dëgg. Wax na dëgg de, une opposition qui insulte matin, midi, soir, voilà les résultats. Waaw, gis nga ko de.
Voilà, doy na waar en tout cas. Mi ngi noonu.
Askan wi dañoo ñor ak ñoo grave.
En tout cas
maturité askanu Sénégal, ku dul xalaat ngoonu élection, lu la neex defal.
defal
Léegi sëñ Sam doon wax naan ko jigi njëkk ci bàmmeel, ko doon xalaat lu la neex defal, waaye ku dul xalaat dimanche ci ngoon, lu la neex defal.
Alors mi ngi noonu saa ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni que mbir yi daal dinay rek féete côté sénégalais yi daal dinañuy tranché. Ma lay jaajëfal bu baax a baax encore une fois ça, di la rek félicité ci victoire bi, di la bàyyi aussi nga
Ana Fatou? Fatou du ma félicité.
Di la Fatou.
Fat Jaxate. Fatou.
Dina la félicité.
Fatou, est-ce que ñun la voté? Fatou bi daal, est-ce que xaaral ma tooñ.
Bu ñëwee dina la félicité incha Allah.
Ñu laaj ko sax Résultat yi moom woote wu fii.
Voilà, ça ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet Non, Fatou fu mu ne nii day noppal, dafa sonn, dafa gont.
yi. Woo ba pare laaj ko résultat yi.